Fan nga ko tegoon démb ni nii lay demee?
Non, du dara sax, c'est que sant Yàlla rek.
Non mais déedéet, wax ñu secret bi lan la.
Non, secret bi du dara.
Déedéet.
Yàlla ànd ak ñun rek.
Waaw, démb daf la wax démb.
Waaw.
Alboury dina wax.
Incha Allah, waaw.
Da nga ne woon tey ngay wax, da nga ne woon tey ngay wax, lan moo xew?
Xam nga da ngeen ma laaj, ma ne leen suba suba Yàlla la, du ma jël place Yàlla.
Waaw.
Mais incha Allah, dama ne la kii bu ma ko indee fii mu daan ma weddi sama bopp, loolu laa la wax démb.
Waaw.
Ma ne la sëriñ ak toog teg say bagage di fen bokkul.
Waaw.
Sëriñ di nga mun a nuur wala nga mun a naaw wala Yàlla may la nga xool nit gis butitam.
Mais démb am na ñoo xamante ne dañ laa mere ci li nga xamante ne ni moom nga waxoon démb. Mais da ngaa wax ba tifaar démb, yaram bu tàng la wala lan la?
Non, démb nekkul si ay nit comme ñi ma ko indee, buggee ma woon noonu quoi si moom.
Waaw.
Man foofu laay waxee.
Mais dañoo gis ne mbër bu daanee, maanaam ñëpp dañuy kontaan, yow démb sa mbër daan nga mer.
Sa waay, yow xam nga comprendre, dama ne la yow tey su ma la ngemboon.
Waaw.
Ma ne la demal, bu ngeen di xëccoo 2S.
Waaw.
Wala bu ngeen di xëccoo nangam, da nga jël P.
Waaw.
Nga dem jël troisième, boo ñëwee ma mere la parce que buggee ma ko noonu.
Ah, noo ko bëggee?
Yéene bi la quoi, yéene bi li ma lay yéene.
Waaw, ndeysaan, jàpp.
Foofu laay waxee, incha Allah, comme jële bu leer nañ àdduna yëpp teg seen bët. Man yéene laay Ah, sant Yàlla, ni ñu ko war a préparé rek.
Mais combat bi noo ko préparé? Waaw, nan la wax ko, parce que da nga ne woon tey da ngay wax. Fi mu ne nii Sénégal ñëpp a ngi lay déglu.
Léegi Sénégal ñoom lu ñuy wax ci sama saaga yi da ngeen ko dugal. Man damay saaga nit baay man saa Non, saaga wu ma de, mais Xam nga yow yaa may dugal, yow wax naa la loolu, yow da ngaa garaaw.
Non, tey moom bu fi saaga. Waaw, tey bu fi saaga.
Tem ñu foog ne nangam tem ndeysaan. Man lamb rek laay waxee ci rek ci média. Bilaay wallaay talaahi, du ma comme ñii toog fii chaque jour, loolu laa lay wax, bokkuñu.
Mais sa diggante ak Alboury lan la?
Ñii ñëpp samay doom lañ.
Ndeysaan.
Yàlla moo leen booleeg man.
Waaw.
Nee naa la mbër bu mag booy xalaat muy bëre fii, maa koy ngemb sama kër. Kenn musu maa gis fii. Parce que ñooñu am nañ tur ba pare. Mais koo si waxante ñu suduma dañuy naan desee bokk rek. Mais ñii boo leen mayee dool am foo leen jëlee indi leen, adduna bi nga xam ne ñi yaa leen di jàppale, jàppale ndimbal borom fu muy méttee. Mais bu demee ba neex ngay doog a ñëw, amul chance quoi.
Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, foofu laay waxee.
Ndeysaan.
Mbaa du saaga yi da nga ko dugal.
De direct la woon.
Saaga yi direct la.
Waa, mais ci lan nga ne?
Waaw, mais Alaaji Bamba Thiam, damaa kontaan.
Lu la kontaan loo ndam li?
Ba sama kontaan kontaan. Loolu la rekontaan des kontaan contentement kontaan.
Kon fi mu ne da ngaa kontaan ba taal contact.
Kon xam nga ne kontaan naa. Damaa kontaan ba taal contact.
Mais defe naa ne tiitoon ngeen, yaa ngi woon ci pression.
Waaw, mais
Ba pare da nga ma woo nga ne ma Bamba, combat bi damaa ñor. Mais fan nga ko tegoon loolu?
Wallaay dëgg la. Waaw, mais ca tegukaay ba rek. Ñun ay xale lañ. Nekk ci yoon. Gëmuñu lu dul làmb ñun. Barki Seydina Mohamed. Moo tax heure bu ñëwee rek pression ba mën naa bari. Ndax làmb waxul dëgg.
Lu mu wax?
Làmb léeg-léeg day fen, Bamba Thiam. Moo tax buñ la séentoo fit rek fetalal. Buñ la séentoo fetal fital. Alaaji Bamba Thiam mu baax mi.
Mais fu ngeen jëm nag?
Waaw, ñi ci kaw nañ ñu may sens.
Ñu ku ci mel ni kan?
Ñi ci kaw rek.
Ku ci mel ni kan?
Xam nga tey par exemple Ada Fass ak Coly Faye 2. Ada Fass, Coly Faye, ku daan nañ ma leen jox.
Ada Fass, Coly Faye, sañ ngeen a dugg ko.
Mais lamb la.
Ñun dañuy dóor, dañuy bëre.
Xam nga ne xale rimbili rimbili bii. Patal pin pin patal pax pax.
Mais tey ban phénomène ngeen indi?
Xale bi dégg temps te mës a wàcc temps.
Ah.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa ci yow.
Avance Alboury tey nga am nga reeree ko.
Fanaan na ko lekk ci ginaar pojo comprend pare mi kasa.
Ay waay.
Barke no tere ne est ixo ixo la mënugul bëri carrément. Tyson ba mu ñëwee daan gars yi, Moustapha Gueye lañ ko jox, moo tax mu nekk champion. Arbitre tax mënuñu ma ko jox.
Jërëjëf Tapha Gueye.